Pape Djibril, honorable député Pape Djibril Fall.
Waaw, balaa ma koy nuyu, damay nuyu rek suñu mbokk yi nga xam ne aussi ñu ngi ci Télé Futurs Médias, wax na ko léegi. Ñu ngi si 7TV sànq, ñu ngi nekk en direct foofu aussi. Ma fàttali aussi ne RTS dafa jël li nga xam ne moo di signal bi, mettre à la disposition des autres télévisions. Wax na ko léegi léegi, mbir mi mbirum Sénégal la, lu national la. Déclaration politique générale bi, defe naa tey jii booy xool doo ràññee sax député opposition ak pouvoir, ndax ku si nekk li la ñor mooy Sénégal. Pape Djibril Fall, ñu ngi lay nuyu, dalal la fii sa kër la moom, defe naa ni kenn du la fi présenté.
Yéen a ma jox lenge yu njëkk yi.
Waaw, loolu moom benn la rek, ñun ñëpp ay mbokk lañu, ay confrères lañu. Xam naa journaliste moom bu ñu ko wooyee pour décortiquer li nga xam ne moo di message bi, Bamba, lu normal la. Yow naka nga ko jàngatee?
Xam naa di sant Yàlla bu baax. Maama moom mi nga xamante ni moo ñu defal tawféex, ñu bokk tey ci 165 ñi nga xamante ni tànn nañ leen ci 17 millions de Sénégalais ngir ñu ñëw teewal ñi nga xamante ni moom mooy askanu Sénégal. Wax naa ko léegi ci sama biir wax, Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké daf doon wax ne li yées ci kilifa mooy sa njaboot saa bu ñu amee soxla rek seen xel jël la. Te tey ñi fi daje ñëpp ay kilifa lañ. Njaboot gi toog di ñu xaar, yónni ñu, yàkkamti ñu ngir ñu taxawu leen, ngir ñu taxawu leen ci seen dëkkin, ngir ñu taxawu leen ci seen wàllu lekk, ngir ñu taxawu leen ci dem jàngi école, maanaam denc réer, ngir ñu taxawu leen ci mbirum paj mi, ngir ñu taxawu tamit doomu Sénégal yi nga xamante ni tey maanaam sàmm seen ngor tax na tey ji ñu génn réew mi dem wuti, muy la diaspora. Et je pense que ne tey loolu lañ fi débat. Premier ministre nag indi li nga xamante ni moom mooy politique du gouvernement ngir waxtaane ko ak ñi nga xamante ni foofu la ko war a waxtaanee. Mooy ce dialogue là, waxtaan boobu pouvoir yi war a waxtaan, doole yi nga xamante ni ñoo téye réew mi, keno yi, waxtaan boobu mënta ñàkk. Il faut que ñuy waxtaan di joyanti mbir yi. Te tey je pense que ne la déclaration de politique générale foofu loolu mooy cëslaay bi, te taxawaay boobu war na am, ndax la responsabilité de l'Assemblée nationale daf ci bokk contrôle de l'action de l'exécutif. Wax nañ léegi discours bi. Discours bu am solo, Afrique yëpp ñu ciy bàkk. Fii mooy réewu Léopold Sédar Senghor, fii mooy réewu Abdou Diouf, fii mooy réewu Abdoulaye Wade. Donc discours bu rafet maanaam du lu fi jafe. Li jafe kay mooy yéene yi nga xamante ni yëkkati nañ ko, ndax dinañ ko matérialiser wala déet, ndax dinañ ko jëmmal wala déet. Nan la ñuy def ba baykat yi gis ci mbay mi seen bopp? Nan la ñuy def ba càmm yi gis seen càmm gis seen bopp? Nan la ñuy def ba nappkat yi, sunu mbokk yi nekk Guet Ndar, nekk ci Mbuur, nekk feneen ak feneen ak feneen, Kayaar ak feneen, nan la ñuy def ba gis ci seen bopp? Nan la ñuy def ba tey ji gone yi am xëy, xëyu ndaw ñi nekk loo xamante ni une réalité lay nekk? Te loolu tey xarale yu bees yi mën nañ cee dimbali bu baax. Léegi nag premier ministre bu ñëwee fii, am njaay indi jóob la, c'est le dialogue des institutions.
Absolument.
Nawlonte, mu wax jox ñu, ñu wax delloo ko. Te gis nañ ne li nit li député yi di wax yëpp mu ngi jël bégam di déglu, di noter. Te nawlonte googu lu am solo la. Leneen li tamit mooy ci ñun la bàyyeekoo, ndax fii la jógee démissionné, ñu def ko premier ministre. Donc xam na fi mu ñëw bu baax, xam na ne fii barab bu am solo la, te war nañoo gën a dëgëral taxawaay bi, gën a fullaal askan bi, gën leen a jox itte ba nga xamante ni li sëñ Cheikh doon wax Al Maktoum nee na xaw ma soxla doomu aadama boo xamante ni itte xaj na ci kawam. Donc bu ñu amee itte, moo tax ma ne ko feesal place bi, ndax soo feesul place bi, Macky Sall dina xëyaat supprimer poste bi, ndax ki fi nekkoon feesul woon place bi, ñi fi nekkoon feesuñu woon place bi, et cette volonté d'omniprésence avait débouché sur un aveu d'impuissance ba poste bi ñëwaat.
Tey am nañ
Donc na fees place bi, kenn ku ci nekk fees sa place. Tey jii bu ngeen feesul woon seen place bi, Racine dañoo ne leen ay jóge leen. Kon bu feesul place bi, il faut qu'il exerce la plénitude de sa fonction. Su ko defee li tax ñu teg ko fi dina mën a
Ñu koy nuyu au passage, le directeur général de la RTS, monsieur Racine Talla également, qui a déployé tous les moyens. Également wax nga ko, mën nañ jàpp ni xel dina dal ci Amadou Ba, parce que boo xoolee parcours am, nekk ministre de l'économie et des finances pratiquement boo xoolee li fi 8 ans ou 9 ans, nekk tey premier ministre, mën nañ wax ni xel dal na également, un économiste pur et dur ah.
Sa jàmbaar la, borom xam-xam la, ku am trajectoire bu am solo la, ku mën a wax ak ñëpp la tamit, ndax réew mi li fi gën a jafe mooy koo xamante ni mën naa wax ak ñëpp. Man jàpp naa ne Amadou Ba bokkul ci ñi am sens interdit ci réew mi, ndax trajectoire am ak taxawaayam. Waaye loolu doyul, dafa am beneen taxawaay boo xamante dañ koy xaar ci moom, te loolu Macky Sall la ñuy ñaan mu jël ci ay pouvoir am jox ko ko. Macky Sall, gis nga bi mu fi nekkee premier ministre Abdoulaye Wade, lu bari dafa feeñ ci loxoom, mu réaliser ko. Abdoulaye Wade daal di wax ne sax benn bés sax mu ne ñam naa xaal bu ne, mais bii moo sax suukar. Mais dafa amoon chance am président bu am générosité, bàyyi ko mu liggéey. Kon moom na bàyyi Amadou Ba mu liggéey, exercer la plénitude de sa fonction, am taxawaay boo xamante ni bu mat sëkk la, bañ a nekk rek le premier des ministres, mais mu nekk le premier ministre boo xamante ni la primature doit servir à quelque chose. Lu ko may wax naa ko fii ak 6 weer waa ji dina la fi jëlewaat. Soo fi nekkee jàpp ne da nga war a nekk koo xamante ni day war a bokkatu nii ci ginnaawam rek, déedéet, na siggi, na taxaw.
Na assumer rôle bi, na wax ak baykat yi, na wax ak nappkat yi, na wax ak càmm gi, bu mu ragal recevoir ñi nga xamante ni dañuy ñaxtu, takk ay morceaux yu xonq, ndax réew mi yëngu na te jamono métti na te dañoo jóge ci ay crise yoo xamante ni crise yu métti la. Kon faaw nga wax ak nit ñi un langage de vérité, wax leen li mën a ne ak li mënta ne. Leneen li nga xamante ni wax naa ko mooy nañu fexe ba année bii ñu jëm dafa jege élection, bu ñu ko def année électorale, jël budget bi di ko neexale ay nit ngir ñu votel la. Nañ ko def année boo xamante ni dañuy suqali mbay mi, suqali càmm gi. Leneen li nag mooy pétrole beeg gaz bi, ñu fexe foofu tamit la ñu fay jële dellu ci askan wi. Ñu bañ a fexe ba tubaab yi ni ñuy def réew mu feeñ ñu ñëw nax leen jël ko, suñ ko mënta jël ñu taal réew ma. Nañu fexe ba loolu du mu fi am. Donc moo tax les élus, les ñi nga xam dañ leen nommé, Cheikh Ahmadou Bamba, il faut que ñu am le sens des responsabilités et du contexte, ba nga xamante ni dinañ mën a xam ne Sénégal mën nañ koo waxtaanee ba mu génn ci fii mu ne dem fu gën a kawe. Te ñu xam ne Sénégal, ni ma koy waxee toujours, c'est une promesse de stabilité sociale et de paix. Le Sénégal est une promesse de paix. Te lépp nag ci jàmm la mën a xewee. Plateau bii su jàmm amuloon duñ ko mën a def. Donc moo tax daal nañu na xel yi dal, ñu saytu li nga xamante ni moom la ñuy dénkaane. Képp kuñ dénk, bala ñu lay laaj, wax ñu liñ la dénk, leeral ko.
Leer na, honorable. Je pense également le président associé na leen également ci waxtaan yi, rawatina pétrole ak gaz bi, ndax xam concertation la woote. Je pense que yéen tamit di ngeen seen dugal seen loxo bu baax, incha Allah, waxtaane lépp loo xam ne ñun ñoo ko moom aussi. Loolu am na solo. Merci, honorable.
Concertation bi, Cheikh Ahmadou Bamba.
Merci beaucoup, honorable.
Concertation bi, mu bëgg ko moo gën, mu bañ ko moo gën. Ñu bëgg ko moo gën, ñu bañ ko moo gën. Lu ñëpp bokk. Lu ñëpp bokk.
Merci beaucoup.
Faw ñu waxtaane ko, faw ñu pencoo ko, te loolooy dimbali ñëpp.
Absolument.
Loolooy dimbali ñëpp.
Merci.
Kon encore une fois, les populations sénégalaises, li leen war yëpp def nañ ko. Ndeysaan, saa bu élection jotee ñu mobiliser leen, ñu dem voter ji ba sonn. Kon nag le vote doit servir à quelque chose et le vote doit servir à prendre en charge les préoccupations des populations.
Merci, honorable.
Waaw, mais journaliste moom du ñëw fii ba dem te aussi duñ ko laaj, parce que situation bi fii tey ñëpp gis nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Am na ay journalistes yu wane seen bopp ànd ak ay député ni dañu bëgg aussi ñu wax ci waxu Pape Alé Niang.
Ñun ñii ci lañ bokk, dañoo jàpp ne Pape Alé Niang deful dara ci kaso bi. Président Macky Sall moom moo waxoon ci télévision ci réewu tubaab yi ne Sénégal benn journaliste dencuñu ko fi ndax day def liggéeyam. Booy jiite, Cheikh Sëñ Fallou daf doon wax ne nit ñi ku xajoowul seen bang bang matoo leen kilifa. Foog nga mën a muñ, foog nga yaatu dënn. Pape Alé Niang mi liggéey bi muy def nii, mais defoon na ko su Abdoulaye Wade boo fàttali ko. Ba benn bés nee nañ bi ko Abdoulaye du recevoir sax, wala dane ko bi mu ko recevoir dafa foogoon ne ku am taxawaay la. Mu ne ko kon yow nii, yow mi, yow yaa may sonale nii. Mais réew noonu lay doxee, foog ñuy waxtaan, foog ñuy waxante, foog aussi nga ñemee dégg lu la naqari. Ñun ñii sëñ bi, sunu kër yi sax yenn saa yi ñu wax la lu la naqari, sunu organisation yenn saa yi ñu wax la lu la naqari. Soo nekkee président de la République, il faut dilater sa poitrine, di dégg loo xamante sunu borom moo moom ñëpp, te chaque jour ñu wax ko lu ko naqari. Donc il faut que président de la République xam ne article 80 day tas réew mi. Nañu ko bàyyi mu dellu këram, rawatina grève de la faim bii mu ne ñu ci woo kilifa diine yëpp, clergé bi, Touba, Tivaouane ak Ndiassane ak fépp, ak waa kër Maam Limaamu Laay, ñu jàpp ci mu dellu këram, ndaxte jàpp nañ ne Pape Alé Niang tey en tout cas joué na un grand rôle comme tous les journalistes. Aucun journaliste ne mérite d'aller en prison. Bien sûr, ça appelle le sens des responsabilités, la liberté ak responsabilité, mais encore une fois nañ ko bàyyi mu dellu këram.
Mais merci, honorable. Xam naa liñ naan li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin bi, mais lépp pour defar la. Merci beaucoup, honorable. Ça a été un plaisir, wax dëgg Yàlla. Donc honorable député Pape Djibril Fall, nous allons accueillir Abdoulaye Wilane, Abdoulaye Wilane également, que l'on ne présente plus. Honorable député, merci d'être avec nous.